Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seere na amul benn buur mun war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñépp te di leen baalu àq, tey ñaan buur bi subhanahu wa taala mu bokkul ñu jéggal ñu ñépp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci danse bi nga xam ne moo nekk ci bor, te ñu gis ne julliti léegi lekk alali jàmbur ak naan ci ndox mi leen yemale. Ñu baree bari lépp alali nit ca duñ ko fay moo ëpp ci ñuy dund ci jamono ji ñu toll, ca xamuñu ne lépp tiyaabaa ngi ci joo xam ne nekkul ci maye. Li maye di baax baax, leble moo ëpp tiyaaba maye. Waaye fii ñu toll ak jamono, maye moo ëpp tiyaaba. Li waral it ñu wax ko mooy bari na ci ñoo xam ne lan leen yoreel ci ay bor, ku leen ko delloo waatoon ñu am départ buñ daanoo, wala ku leen ko delloo waatoon it ñu am lu ñu tabaxi néeg buñ dëkk. Ca ña leen ko yoreel ña nga tëdd ca bor ba ca bañ leen ko fay, ca teguñu ko fenn, léeg-léeg seen bakkan ak ci seen coobare. Kon ñu bàyyi xel ne bokk yi, bor lu daase la. Moo tax lislaam bi mu dikkee daf ñoo moytandikuloo ci doye, ci ñu ñàkk a doyadil fay bor. Jullit yu bari danoo doyadil lépp ba noppi fay. Lislaam nag bi mu dikkee daf ñoo wax moytandiku leen di ameel bor nit ci bañ koo fay, wala ngeen Yàlla indil leen wërsëg wu ngeen ko mën a fayee ba noppi yeex koo fay. Léegi-léegi nit dana ameel nit, suñ borom indil ko lu mu fayee bor ba ba noppi mu yeex koo fay. Kon kii leb te amut, bu Yàlla dogalee mu am, na delloo alali jàmbur ba bu ëllëgee su bëggee ñu lebal ko, ñu lebal ko. Bari na ci ñoo xam ne la leen xañ nit dootu leen lebal bor mooy ñàkk a fay bor. Léeg-léeg nga ne diw, ah, kooku de ku ko lebal du fay, ndax du fay bor. Loolu nag ab jullit akos gor da koy moytandiku. Moo tax suñu borom dël na ñi nga xam ne dañuy leb te duñ fay, Yàlla tëkku na leen ci mbugal mu tar. Hadis boo xam ne Abi Musa al Ashari moo ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bokk na ci bakkaar yi gën a màgg gannaaw bi nga xam ne ab jaam def na ko, gannaaw bakkaar yi nga xam ne mooy ñu tudde alkabair, muy bakkaar yu mag yi yi nga xam ne lislaam jàngale ko. Gannaaw bakkaar yooyu, nee na bakkaar bi ci gën a màgg, bi ci gën a màgg gën ci rëy ca Yàlla tere ko, mooy nit ki faatuwaale bor. An yamuuta rajulun wa alayhi dayn. Ginnaaw bi mu faatuwaale bor nag ba noppi, bor ba ñam fa bàyyi bañ koo fay, ñam fa bàyyi bañ koo fay. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la. Moo waral kon nit ki su dénkaanee ne sama alal ji su ma faatoo diw mii dama ko yoreel, na ngeen ko ca, na ngeen ko fay, bala ñu koo miiraas nan génne bor ya fay ko ba noppi. Buñ xoolee ne alal ji buñ génnee bor yi ci sulusul maal dana ci mat, buñ xaajee alal ja ñetti xaaj, ca benn xaaj ba ñu génne ca bor yépp fay ko. Kon ñi nga xam ne dañuy am ay bokk ñuy faatu, laata ñuy def dara wala ñu cay miiraas, nan laaj ba xam bàyyi na fi bor wala bàyyiwu fi bor. Nan laaj ba xam bàyyi na fi bor wala bàyyiwu fi bor. Su fi bàyyee bor, ñu jël ci alal ja daal cay fay bor ya. Alal jooju it ki faatu bàyyi sarxalut, ki faatu alalam sarxalut, ña faatu la ca bëgg a sarxal nañ jël seen alal sarxe. Waaye ka faatu la moom alal jam bàyyi, bis ba mu faatoo la ko dépasse wàcc, fay courant ndox wàcc ko, dégg nga, sarxal sax wàcc ko, def dara wàcc ko. Alal ja way donn ya ñoo ko moom, lu dut fay ca bor ya. Bu wartee fekkoon ne dénkaane woon na mu mënta génn asaka, ñu génn ca asaka, la ca des way donn ya dañ ko war a jox. Waaye léegi-léegi sa baay faatu, yow ak géttu xar wala géttu nag, mu ne nan ñu ne nan rey ci benn gàtt, déedéet, nan rey benn xar, déedéet, nan déedéet. Alal joojee mu fa bàyyi kenn sañu ci taa def dara lu dul yooyu ma la wax. Loolu it baax na ci jamono ji nga xam ne nit ñaa ngi faatu rek ñu bàyyi ko xel. Bokk yi, moo tax su mu wax ne ñi àtte Maa ngi leen di digal, Yàlla nee na maa ngi leen di digal ngeen di delloo ndénkaan yi ca seeni borom. Maanaam képp koo xam ne dañ koo lebal, Yàlla dogal nga am loo fayee, demal nga fay. Leb ji nag bokk yi doonu ne nit ku ñuul rek, ba ci tubaab yii ngeen di jëflanteel. Tubaab boo amee bor boo ko fayut, Yàlla dana la ko atte moom ëllëg, parce que àqam la, donte du ab jullit nag laa wax. Ñu bàyyi ci xel yéen ñi dem ci bitim réew di jëflanteeg tubaab yi. Léegi-léegi nit jox la marchandise am ne la yóbbul Sénégal, nga ñëw jaay ba mu jeex nga def sa poos, tey dunde yaag sa waa kër, yaa ngay dunde alal joo moomul. Donte moom gëmul Yàlla, donte moom gëmul yonante bi, ab yéefar la, alal jooju bu ëllëgee bala ngaa tabbi àjjana wala ngay tabbi barab dangeen ko lijjanti. Loolu it ñu bàyyi wala ci xel. Kon alali jaambur moom bàyyi fa moo gën. Kon ñi nga xam ne dañ leen dénk ay alal wala ñu leen koy jox, nan koy delloo seen borom. Mbokk yi, képp koo xam ne da ngaa leb nag ci am yéeney fay, te loolu di dëgg ci yow, suñ borom nee na man danaa la dimbale ci sa yéene jooju ba nga fay sa bor boobu. Moo tax xadis boo xam ne Abdullah ibnu Jaafar radiyallahu anhuma nee na yonent bi sansam nee na Yàlla mi ngi ànd ak aji leb ji ba ba muy fay bor ba, li feek njuuj njaaj amu ca. Li feek njuuj njaaj amu ca mooy lan? Ah, kii daal sa waay damaa bëggoon mu lebal ma rek ma lijjanti ko, waaye xam na ne man duma ko fay. Te li ëpp ci jullit yi nag ñi ngi doxale loolu, ñi ngi ëpp ci jullit yi ñi ngi doxale loolu. Bokk yi, kon nan may tandiku dansa bi nekk ci leb bor ba noppi bañ koo fay, mbugal mi ci nekk ëllëg ñu may tandiku ko. Bariyaana képp ku leb bor, bariyaana ku leb bor ba pare faatu, bor boobee tee koo tabbi àjjana, bor boobee tee koo tabbi àjjana. Abdullah ibn Omar nee na, Abdullah ibn Omar ibn As nee na, yonent bi sansam nee na Yàlla dana jéggal nit ki faatu ci sahid ci lislaam, na ci biir toolub xare di rey di rey ba faatu ci biir lislaam, ne su borom dana la jéggal sa bàkkaar yépp ba mu des bàkkaaru bor. Xoolal kooku mbokk yi, ki nga xam ne dundam gépp da koy jox lislaam. Wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa. Yàlla nee na bu leen jort ne ñi nga xam ne dañ leen a faat ci yoonu lislaam danoo faatu, déedéet, ña ngay dund ci seen borom. Ñooñee nag la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne Yàlla dana leen jéggal seen lépp ba mu des bor bu ñu yore. Mbokk yi, kon nan moytandiku bor. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu nit faatoo, buñ ko tëralee bala mu koo jullee, loolu nag gisuma ko ci sun naayit bi. Moo tax imaam yi mel ne man nag ñu bari war nañ koy def nag, bala ñoo ne allah akbar di jullee néew bi, war nañoo laaj ala bokk yi, ñu ne moo mu ngi nii, ndax ama nay bor? Su ne ama nay bor, ñu ne ana doom ji wala jarbaat bi wala nangam, ndax yaa koy gàddu? Mu ne nangu naa koo gàddu, imam ba soog du jullee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul jullee nit ca laajut ba xam am na kum ameel ak ku ko ameel ba ak ku ko nangoo gàddu. Léegi-léegi bu ñëpp mënut ko pour gàddu ko, Rasulullah na gàddu naa bor bi soog koy jullee. Kon dansé ngi ci boo xam ne nit ñi nag xamuñu loolu. Yow bu fekkee ne ki faatu amee na bor, kenn nangu koo gàddu, deewaale ne loo xam ne bu ëllëgee dana ko fay. Kon ñi nga xam ne dañuy génn àdduna nañuy laaj seeni bor. Moo waral damay wax ne jamono ji ñu toll kenn xamut, waxoon naa ko ci xutba bi, kenn xamul nan la, kenn xamul fañ la, kenn xamul kañ la. Dénkaana sa gannaaw taxut a faatu. Woo ña nga war a woo, ne leen diw ak diw ameel naa ko, diw ak diw def naa ko nangam, su ma faatoo na ma diw ak diw sangu, na ma diw jullee, na ma diw defal nangam ak nangam ak nangam. Bokk yi, ab julli day dénkaana boppam laata muy faatu. Dénkaana sa bopp nag taxut a faatu. Kër yi leen Yàlla dénk, ñi nga xam ne ay boromi kër leen, su borom dénk leen wërsëg, dénk leen njaboot, nan wut ay seere ca njaboot ga, ay kilifa ñu toog, mu ne leen diw ak diw maa ko jox barab barab sàngam, fii nangam ak nangam, fii na ñu bind ko ci këyit yu leer, bàyyi ko fa ba bu ëllëgee ñan faj bàyyi, bu ëllëgee kër ga du am problème. Ku bëgg sa gannaaw ëllëg mu réglé sa fii ci àdduna bala ngaa faatu. Ndax njabootu léegi kat bokkuñu ak njaboot gu njëkk ga. Xëccoo gi bari na, pëccxoo gi bari na, saa bàyyi fi bàyyi nangam, fu mu ko bind, fu mu ko defa, fu mu ko nangam. Ku bañ bu ëllëgee loolu mu dal la, dénkaane sa bopp ca leeral sa gannaaw. Leeral sa gannaaw ak dénkaane sa bopp ak wax la nga bëgg taxut a dee. Dee moom bu dikkee da ngay dee rek. Kon ñi amee bor, kooko mën a ameel, ku mu mën a doon, waxal ña lay war a doon ak ñëpp ameel naa diw. Ca nag ñi amalante ay bor nañ koy bind. Iza tadayantum bi dayn faktubuhu, na ngeen koy bind. Ca buñ koy bind na ami seede.
Waaye dugg ci biir bureau bi rek jën def sa poos, ëllëg nga dikk nga ne ameel nga ne ko ameelu ma la, mu ne ameel nga ma ab foo ko bind amooy seede, bu ngeen demoon ci yoon da nga ñàkk. Kon nañuy see nañ koy bind, faktubu, nañuy bind bor yi ca mi am ay seede tamit boole ci seede yu ko seede. Bari na ci société yu daanu yoo xam ne ña leen ameel buñ leen fayoon société yu jóg. Alali banque yii tamit ñuy dem di lijjanti di ko leb bokk yi ba noppi di ko di ci liggéeyee, nan bàyyi xel ne alali banque yii nga xam ne dañ koy leb laa wax di ci liggéey di ci lijjanti, léegi-léegi nit daanu banque bi ko topp wala mu bañ fay banque bi, loolu it dañ koy bàyyi xel. Ca intérêt bancaire yi nga xam ne tamit banque bi mi ngi leen koy jox, sañoo leen koo lekk, seenu njaboot sañu koo lekk. Ña ko sañ a lekk ci lislaam mooy ña amul ordonnance ak dépasse sañ nga leen ko jox. Intérêt dafa xaraam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kullu xardin jarra naf'an fa huwa riban, bépp bor boo xam ne njariñ da caa topp rek riba la. Léegi-léegi diw na la lebal ma 5000, nga ne ko ah nga tegal ma ci 200 wala 500, bu ko ca tegee boo ko lekkee lekk nga lu xaraam. Alal yi nga xam ne nag bokkuñu aw xeet, lislaam nangu na ñu ëppalante ci. CFA ak euro dagan na, dollar ak CFA dagan na. Alal yooyu nga xam ne bokkuñu xeet ëppalante ci dagan na. Yu dul alal yooyu nag yaddan bi yaddin mislan bi mislin. Kon alali banque yi bokk yi jar naa moytandiku ko bu baax a baax. Te ñu ëpp ci àdduna bi ci moom la ñuy dundee. Bari na ci commerçant yoo xam ne lan am ci seen alal buñ ci génnee alali banque wala bori jaamur duñ mën a génne asaka, duñ mën a génne asaka ndax alali jaamur rek la ñu yore di ko liggéey. Alali jaamur nag boo ko yoree di liggéeyee, di tabaxi kër, di jëndi oto, di def nangam, nga jàpp na yaa nga moom, bis da ngay dikk rek nga xam ne yow moomoo daanu ngay def, ñu nangu say bee yépp. Kon commerçant yi tim nañ yeew wàll ci wel googu, ca ñuy bind seeni bor ca di ko batale, ca bàyyi di leb bañ a fay. Lekk alali jaambur baaxut. Ca li ëpp ci jamono ji phénomène bi ñuy dunde mooy leb bañ a fay, lekk alali jaambur. Wa anna al qiyamata atin, yawmal qiyaama ngi ñëw, ku ko bàyyiwul xel nag lu la neex defal. Yonent bi sansam nee na ku sag ruu ak sa yaram teqali ko sa ñett yii Yàlla dogal musal la ci da nga tàbbi àjjana. Bu njëkk bi mooy rëy, ñaareel bi mooy alxulul, mooy maanaam ëppal ci diine, bi ci des mooy Yàlla dogal amee woo bor. Moo tax yonent boo xam ne bépp góor boo xam ne leb nga bor, ca bi ngay leb nga bañ a fay bor, nga faatu fayuñu bor, fayuñu bor ba, nee na boo ëllëgee boo dekkee suñu borom ab sàcc la lay jàppe. Laqiya allahu saariqan, ab sàcc la lay jàppe. Leb ba noppi fayoo, batale woo, dénkaane woo, ba faatu fayoo bor ba, defuñu dara, ña nga fa bàyyi fayuñu bor ba, boo dekkee Yàlla ab sàcc la lay jàpp. Laqiya allahu saariqa. Kon dañuy fay bor yi de, nani fay bor yi cay fayale way faatu yi seeni bor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam a xadis boo xam ne Abi Saïd Xudri moo ko waxaat, mu ne yonent bi dafa mas a dëgg ci jàkka ji benn bis, fekk fa benn waay bu benn waay bokk ci waa Ansaar ku du Abu Amama. Mu ne ko yow Abu Amama, maa ngi lay gis ngay dugg ci jàkka ji ci waxtu woo xam ne du waxtu julli, lu waral li? Mu ne ko njàqare yu bari rek ak bor yu bari. Mbokk yi, bor yu bor ak a jërë yërëm. Ki yore bor dootu jaar sa mbedd, dootu jaar sa kër, bu la gisee day laqatu. Ah, ca léeg-léeg sax mu am lu mu la fayee, waaye moo waral lislaam day wax ne ki bari bor ca bu demee ca jàkka ja taseeg borom bor yi ca bu ko fayee du ko mën a fay, coow mën fa am, kooku sax julli jumaa da koy wàcc. Dan naan ko toogal sa kër, bul julli si ajuma. Bi nga xamee ne Abu Amaama wax na yonent bi sax na ko daal njàqare yu bari ak bor yu bari moo ma jàpp, moo waral saa su ne ma ñëw ci jàkka ji. Yonent bi ne ko danaa la wax baat yoo xam ne boo xëyee dee ko wax, bu ngoonee dee ko wax, soo ko dee wax suñu borom dana la musal ba nga say njàqare yooyu dañ ba nga mën a fay say bor. Allahuma inni a'udhu bika min alhammi walxadani wa a'udhu bika min alfaqri walkasali wa a'udhu bika min aljubni walbuxli wa a'udhu bika min galabati dayni wa qahri rijal. Mu ne ko baat yooyu dénk naa la ko yow Abu Amama, boo xëyee wax ko, bu ngoonee wax ko, njàqare loo am suñu borom dana ko dindi, bor yoo am suñu borom dana la wërsëgal loo ko fay. Kon nag bokk yi, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk na ni fay suñu bor, rawatina nag njaboot gi nga xam ne mooy njabootu borom penc mii. Ku ne xam na ne bu ngeen dénk demee ci mañ moox bu Cheikh Abdoulaye Mbacke boobu, ab dénkaane nga fa boo xam ne Serigne Touba moo ko dénkoon borom penc mii di ko digal mu fay ay borom. Jawaabun li Omar Diop la tudd.
Jawaabun li Omar Diop. Daanaka qad umirta ba'da salaam alayka bi an taqdiya kullu ma alayka min ad-duyun. Yow sëñ Omar Diop, gannaaw bi ma la nuyoo, maa ngi lay digal bor boo am na nga ko fay. Koo ameel bor, demal nga fay ko borom. Fa inna dayna yufsid. Na ko yow Cheikh Omar, bor day yàq, day yàqu diggante, di yàqu mbokk, di yàqu xarit, di yàq lu mën a doon. Sëñ Tuubaa bari xam-xam. Fa inna dayna yufsid. Bari na ci mag ak rakk yu teqalikoo ci bor lan teqalikoo. Bari na ci xarit yu yàq ci bor lan yàqoo. Baay ak doom sax bor da leen di teqale. Fa inna dayna yufsid la ko Sëñ Tuubaa waxoon. Na ko yow sëñ Omar, mbind mii ma la bind nag, boo bu sëbba toqee, képp ku ko mën a gis wala nga jottali ko, na nga ko jottali, na nga ko jottali loolu, na nga ko xamal ne ko na fay ay borom ca xam ne bor da yàq. Waaye tamit bu ci dañ, maa ngi lay digalit murid yeeg murid yu góor yeeg yu jigéen yi, jullit yépp, na nga fexe ban dégg wax ji ba egg ci yow, ndax dama koo bind ngir laabire. Katabtuhu nasihatan lakum ila jamii al muridina. Dama koo bind man sëñ Tuubaa, adressé la ko yow sëñ Omar Diop, waaye man laabire ko mbooleem jullit bu ne ci kaw suuf, nan fay seeni bor, ndax bor da yàq. Waaye nag ne ko mbind mi soo ci jotee, yow sëñ Omar, na nga fexe ba sa dëkkandoo bi nga xam ne turam ak jëfam mooy ñooyam, mu teg ci bëtam, muy sëriñ Daaru Asan Njaay. Wa ila jaarika allati fi'luhu ka ismihi. Na ko boo ci jotee, na nga fexe sa dëkkandoo bi nga xam ne jëfam, maanaam ni turu mel ni la jëfam mel, muy sëriñ Daaru Asan Njaay, mu gis ko. Kon yéen njaboot gi biir réew ak bitim réew, képp ku amee nit bor na nga ko fay, te sukkandiku ci ndigalal sëñ Tuubaa lii mu dénkoon seen maam si Omar Diop, ca bañ di lekk alali jaambur, ndax alali jaambur kat lekk ko baaxul. Sëñ Tuubaa nee na woon: shay'ul xayri laa tuqribuhu, alalu jaambur ba fa la tuddu. Kon julit yi, képp ku amee nit bor na nga ko fay. Dégg nga, loo moomu na nga ko fa ba, te xam ne lépp lu waay lekkal nit ca maylu ko baali ko. Wa anna alqiyamata aati yawma alqiyamati akbar, mi ngi ñëw ca foofee moom jëf lan fay fay gi baax, waaye amatul alal duñ fay fay. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. طول لنا عمرنا، صحح لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله، ودمرا كل أعداء تدر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله، وكن معيسا لنا من شر ذي حسد مع شر فم وشر العين يا الله. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، آمين.